Woon ci ponk yi nag mu soxal redécoupage administratif bi nag fii ci Sénégal. Ñu gis ne nag nguurug Sénégal moom dafa fas yéene rek kon indi ci ak jubbanti tuuti. Kii nag ab jëwriñ la woon bi ñu dénk wàllug décentralisation ci jamonoy Abdoulaye Wade la woon, Alioune Sow. Moom nag na mu ko gisee rek mooy yëfi daal politique dafa làkku ca ginnaaw, te li mu gis nag mooy nguurug Sénégal dafa war a rek xoolaat nu muy doxalee, ndax nii mu jugtee bu nu ko bàyyee rek dana doon loo xamante ne du doon ngëneel ci askan wi. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci. Alioune Tine li muy sàkku ci Guy Marius Sagna nag mooy na yegg fa mbaxane doone benn, ndax cong gi ñu ko cong moom ak ñamu àndaloon du dëgg du yoon. Moom Alioune Tine nag jiite Afrikajom Center, la mu xamle leneen mooy nguurug Sénégal daal moom dafa war a taxaw rek ci aar ay nit yu mel ni Guy Marius Sagna mi nga xamante ni xeexal askan wi moom moo ko tax a jóg. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye ak Modou Diop.
Bu baax a baax. Dañ koy gunge, mais bu baax a baax. Bu fekkee ne dafa bëgg assistance judiciaire, ñun pare nañ jàppale ko pour wutal ko ay avocat et puis jàppale ko ba nga xam ne ñii nga xam ne ñoo def jëf ju ñaaw ji dem fa mbaxane ne benn. Bu fekkee ne yoon da leen di daan, yoon daan leen. Loolu mooy message boo xam ne da nga koy jox ñeneen ñi pour wane ne ñun suñu démocratie dañu bëgg mu lalu ci jàmm, tegu ci jàmm ak salaam, parce que Sénégal ñëpp bokk ndey, ñëpp bokk baay. Donc bañante xaju fi, reyante xaju fi. Fi mu toll nii ak expérience bi mu am, war na ci jël benn leçon bu baax, organiser lii nga xam ne mooy protection personnelle am ak sécurité am. Man Guy Marius sax dama koy conseiller mu wut ay avocat, porter plainte, parce que c'est important.
Mu nekkoon jiital Afrikajom Center, kuréel gi ëmb diplômé ñi ami lijaasa ci wàllug pharmacie fii ci Sénégal. Fi mu ne nii nag nee nañ li ñu bëgg rek mooy liggéey ba ñu ubbi ay pharmacie ci Sénégal na mu gën a takkoo, ndax jàng nañu ba noppi am seeni lijaasa te ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Mu mel ni kilifa yi dañ leen a xaw a fàtte. Loolee nag mooy seenu mbëbët di seen xeex ci jamono ji ñuy wax ak yéen. Fatima Touré.
Ci atum 2018 ba tey, ndaw ñi nga xam ni am nañu seen diplôme ci pharmacie mënuñu sax ubbi li nga xam ni moo di seen pharmacie bopp. Loolee nag ñi nga xam ni ñoo bokk ci Codipharm tey di ko ñaawlu.
Lan moo tax ay centaine pharmacien nekk fi, pharmacie yi doyul, ñun leen du ngeen fi liggéeyee? Kon liñ bëgg mooy décret 2007 boobu, ministre de la santé mu appliqué ko, te bu ko appliqué nit ñi dinañ mën a ubbi ay pharmacie fu 5000 habitants nekk.
Loolee sax moo waral ñoom ndawu pharmacien yi daal di teg quatre exigences ci table ji.
Pharmaciens yi nee nañ bëggatuñ ñu nekk fi ñu naan da ngeen di déposer dossier, benn commission dossier nekk fi 3 at, 4 at ñu nekk fi di dawloo nit ñi. Liñ bëgg mooy comme ni mu amee ci yeneen réew yi, ñu ubbi dépôt yi, nit ñi déposer, ku ne dem xool foo xam ni yaakaar nga war ngaa mën a am pharmacie, population bi mat na 5000, distance bi mat na, nga def dossier bu complet, def ci sa diplôme, ñëw déposer, ñu jox la sa këyit nga dem liggéey.
Ñuy ñaan njiitu réew mi mu daati rek bañ a signé.
Ñu ngi dugal benn décret ci biir circuit bi. Décret bi dañ ko bëgg indi ko remplacer bi nga xam ni moom moo fi nekk, mu nga xamante ni buñ ko appliqué dimbali jeunes yi. Te décret boobu lenn rek moom moo tax mu jóg pour jeunes yi dem tëddi.
Ñu nekk lu ëpp 500 ndaw daati bokk ci benn collectif, ñoom ñëpp daati am benn objectif. Ndaw pharmacien yi lu ñu bëgg rek mooy ñu bàyyi leen ñu mën a jëfee seen liggéey.
Fatima Touré, lu soxal bëgg-bëgg boobu ñu am ñoom ndaw yi pharmacien yooyu nag, tey njiital ordre pharmacien bu Sénégal tontu na leen ci loole, ndax jàpp na ni nag lu soxal wàllug pharmacie fii ci Sénégal, anam yi ñu koy ubbee dafa doon lu doy waar. Foo dem ci réew mi fekk fa pharmacie te xamuñ sax ndax tënku na ci yoon am déet. Mu ne nag loolee daal du ngëneel, dañoo war a xoolaat lu bare bari, ndax lu soxal wàllug pharmacie Sénégal bokk na ci réew yoo xamante ne nii naw nañu ko ca. Ñu teewlu ay kàddoom.
Aujourd'hui, Dakar Plateau, foofay dubeeti pharmacie yoo xamante ni 40 200 mètres ñoo leen différencier seen diggante, nga def fa benn pharmacie. Est-ce que loolu santé publique la? Par exemple, bu ma jëlee tey Côte d'Ivoire, mu ngi ci 26 millions nit. Tey 1000 pharmacien ñoo fa nekk, 1000 officine ñoo fa nekk ak fukk ak juróom, 85. Alors que Sénégal ñi ngi ci 15 ou 16 millions d'habitants, ñu ngi ci 1436. Je pense que donc boo demee ko Burkina Faso, c'est la même chose. Au Burkina, Burkina fait 21 millions d'habitants, 21 millions. Tey 340, parce que le système, il faut que ñu réguler ko, parce que bu ñu ko réguler wut, ces pharmaciens là yi am ay jafe-jafe, mais day am répercussion ci population bi, dootuñu mën a am seen garab.
Ñu dellu wax rek ca jéeje amoon ca maternité Magatte Lô bu Linguère ak enquête baak ba mu noppeek la ca tukkee yëpp. Ñu gis ni nag tey ji am na ñu ca joxoñ baaraamu tuuma, ndax jàpp nañ ni ak càgganteef dëgg dafa am ca gannaaw. Ni ngeen ko gisee nag ak pharma ak Senelec mi nga xamante ne moom sax la ñu santoon nag mu def enquête ba, gannaaw ba rapport ba génne nag la fësal ni loole yëpp nag dafa am lu ko sabab. Amadou Yéri Camara moom mooy secrétaire général bu syndicat autonome bi ëmb médecin, chirurgien, dentiste ak pharmacien yu Sénégal. Moom nag tontu na ci wàllu woowee, ndax ci gis-gisam Senelec sax warutoon doon koo xamante ne dañu ko war a rek boole ci enquête bi. Ñu teewlu ay kàddoom, ki ko taataan Bakary Konté la.
Mbir yi dafa am fu mu war a jaar. Comme niñ koy waxee, ku sa wujj di sëlëm doo set. Donc mënuñu gis Senelec bi nga xam ne moom la ñu njort ne peut-être ci ay installation de lakk bi jóge, moom mu ñëw ne ñu commettre comme expert. Loolu ñàkk professionnalisme lañ koy méngale, parce que mënoo nekk juge et partie te woo ñi nga xam ne comme ordre des architectes, ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci mbirum incendie ak mbirum bâtiment, pour ñu wax ñu fi mbir yi jóge. Mais bu loolu weesoo, ñu xam ne rek table boobu procureur di wax ne ampoule 40 la, structure de santé boo dem, table façon table booboo fa nekk. Ñu ngi ñaan tamit, ñu ngi demander agent de santé yëpp ñu photo table chauffante yooyu, wane ko pour montrer ne structure de santé yi ak ñàkk matériel bi ñu yàgg yàgg wax moom moo existe ci structure de santé yëpp. Te responsabilité bi nag du ñu nangu fi ñu toll nii moom, ñun ñëpp dañuy laxasaayu te ñu pare nañu xeex pour que sunu camarades yi nga xam ne dañ leen bëgg a sacrifier du ci dal, parce que ñoom liggéey rek lañ doon def. Mënoon nañ banque seen loxo bañ a liggéey bu ñu amul matériel, mais góorgóorlu nañ, sauver nañ ay milliers de personnes. Ndogal nag am na, bëgg nañ ñu situer responsable, mais état du Sénégal bi joxewul matériel bi moom mooy responsable, waaye du directeur, du assistant infirmier, du médecin.
Ñu wutali diwaanuk Kaolack ak càmm ga fa ne, sàmmkat yi fa nekk. Tey ji nag jàpp nañu, taxaw nañu ngir dimbali leen bu baax a baax, gannaaw rek ba ñu yàqule lu bare bari ci projet énergie bu OMVG bi ñu fa doon amal. Ñu ne nag boobee projet booy xool jéggi na lu toll ci juróomi rek kon diwaan fii ci Sénégal, waaye tamit am na ay yàqu-yàqu yu bari yoo xamante ne am na ko. Ña gën a yàqule tamit bokk na ci ni ma ko waxee rek sàmmkat yooyu ca diwaanu Kaolack. Ba tax na nag taxaw nañu ngir dàmp leen ci kaw rek yombalal leen ay ñàkk yoo xamante ne daañu ko mën a jëfandikoo ngir nag seenu gàtt. Ñu ànd ceeg Ibrahima Diamé la ñuy fekk ji ca diwaanu Kaolack.
Ci biir gouvernance la ndawalu OMVG fekk si kon gouverneur jébbal ko vaccin yi, ndax ñoom ci seen projet ligne électrique bile bëgguñu yàqal kenn ku nga xamante ne joxuñ la ndàmpaay. Ñu laal ci nag juróomi diwaan ci biir Sénégal.
Yàqu-yàqu yi tamit day nekk, mën na dem ba affecté ci jur gi. Te bi nu defee part bi, document projet yi dafa wane ne jur gi dina am tuuti leen ci ñàkk ci liñ mënoon di lekk si yenn période yi si li ñuy waaw moom mooy perte fourragère. Loolu bu jur gi di ñàkk nag, moom la OMVG ñëw tey pour compenser ko ndara nar si bis yu néew organiser campagne de vaccination. Campagne de vaccination yi daal di vacciner njur gi.
Lu mot kon enveloppe 18 million la waa OMVG daal di décaissé ngir mën a faj kon lu mot 150 000 mala. Gouverneur bu Kaolack di koy rafetlu bu baax a baax, di ñuy xamal wàllu Kaolack ci gëstu bi de.
Ñàkk yi, région bi mi ngi ci war a am 13 558, mooy ak 3558.
Bu ñu jógee ci réception bi la nag, dañuy daal di jubal ci vaccination bi ci waxu gouverneur. Loolu nag sàmmkat yi kontaan ci lool.
Donc buñ ñu ko indilee tey, vraiment mbégte rek lañ ci am, mbégte, parce que xaaruñ ko woon. Man bokk xaaruma ko woon. Bu dee egg na fi mu war a egg, dana baax ci jur yi.
Gaa vaccination baax na, waaye nag aliment de bétail bi tamit sàmmkat yi soxla nañ ko lool, rawatina ci jamono ji nga xamante ni tàmbali na di ñàkk bu baax a baax ci biir àll bi.
Niñ ko waxee woon, mu soxal nag redécoupage administratif bi ak ni mu tëddee ci Sénégal. Ñu gis ni nguur gi sax dafa taxaw ngir nag nee na jubbanti lu baree bari, ndax jàpp nañ ni am na du ñàkk ay rëkk-rëkk yu ci am. Aliou Sow, ñu dénkoon ko wàllug décentralisation ci jamonoy Abdoulaye Wade, moom nag na mu gisee wute na ak ni nguur gi gisee, ndax jàpp na ni nguur gi nag lépp lu mu def ci wàll wi rek politique da caa lalu, te boo moyu nag dana am njeexital woo xamante ne nii bis bu sottee du doon gëneel ci askan wi. Maymuna Njaay lañ ci àndal ak Mohamed Dieng.
Bari na luñ koy waxtaanee fan yi lu aaju ci département yi, coppite yi ci am yoo xam ni dañuy lëkkaloo, ya ca des ñi xoolaat nan lañ koy doxalee. Lii lépp jur coow ba tax na am na ñoo xam ni dañoo gis ni politique moo ko lal.
Du leneen lu dul mbubboo département Kër Massar bi ñu waaj a indi pour def ay xeexu politique, jaay doole, jéem a toroxal wujj boo xam ne ni déggalatu la, dafa jël yoonam nga jël sa yoon, bu ngeen bokkee pàcc tamit mooy la am Sangalkam.
Kiñ fi dénkoon wàll wi ci jamonoy njiitu réew Abdoulaye Wade moom dafa gis ni lii mën naa jur loo xam ni day doy waar.
Njëlal Bambilor mooy seen sàq li ñuy wax budget ci recette fiscale, 100 yoo ci jël lu jege 60 ya dëkk yooyu ak la ko wër ñoom ñoo ko boot, jël na ko yóbbaale dëkk ya, yóbbaale koppar ya, néewal ñële doole ci alal, yokk moom alalam ba pare, te askan wi gën a bëri ci bilim ñi nga nekk Bambilor. Mu tekki leneen dem boo demee ba Jaxaay, ka fay maire dëkk ñàkkul rab dafa jël dëkk ñàkkul rab ne ko tàppet yóbbu ko ci beneen commune. Mooy waa ji moom élection yi ñëw moom fa mu jiite tey mënatu koo jiite ndaxte bokkatu fa.
Aliou Sow yamu ci, ndax kat am na yoon woo xam ni gis na ko ni buñ fa jaaree dinañ jubbanti.
Mooy fexe ba fi ëppoon am dëkk yu baree baree bari ñu xool naka la ñuy yokkee yeneen communes yi ñu xaw a tolloo wala xaw a niroo tuuti. Loolu bi ñu defee seen acte 3 bi lu waroon na ci judd, waaye doo ñëw nag seppi feeñ ne kott fi nga xam ne yaa fa dëkk yow di dogal di toppatoo loolu ci nam la neexee bàyyi yeneen ñi.
Laata loole lépp di am, fi mu toll nii coow laa ngay wëy, ñi ngi amal ay ndaje gisee ak diisoo yoo xam ni njiitu réew mi képp moom la ñuy xaar kàddoom bu mujj.
Maymuna Njaay, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ca Thiès la ñuy wutali ak cheminot yooyu à la traité. Ñoom nag li ñuy sàkku rek mooy nguurug Sénégal jox leen seen ko ndàmpaay. 5 at a ngi nii ñuy daw ca gannaaw. Naam sax président Macky Sall am na dige yu mu dige woon, waaye ba ndëgg ne nag furaas ñu ne loolee toll na ci 1 milliard yu teg 80 million ak 3. Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Retraité en activité, waa PTB, waa ex Dakar Bamako ferroviaire, ñëpp a ngi fii taxaw. Li nu andi nag mooy sunu àq ak sunu yelleef la ñuy laaj, parce que nag atte bor fay la dige joxe la tudd. Ñun daal président de la République li lay wax mooy depuis 2019 ñi ngi xaar. Auparavant bi ñu dëgmalee élection présidentielle yële ñu weesu, gisoon nañ fi l'ex premier ministre Boun Abdallah ak l'ex ministre délégué du réseau ferroviaire Abdou Ndéné Sall taxaw ci média yi ne yéen ex temporaire yi xaalis bi leen amee dinañ leen ko fay ci fan yu néew. Xaalis bi toll na ci 1 milliard 83 millions yu concerné 726 ex temporaires. Li ñuy xaar mooy mu jox ñu suñuy koppar.
Waaw, ci bu wér.
Sama maam de ab lébu la, ku ko masaa yoral danaan aw jox ñu ñuy koppar. Kon président Macky Sall jox ñu ñuy koppar. Yoral ñu suñuy koppar te mën nañu koo fay, loolu la ñu mënatu la xaar.
Mënatu la nekk.
Li xale yi nag naan Bu ngeen ñu joxul, on va passer à la vitesse supérieure.
Mënatu la nekk.
Ñun ay techniciens la ñu, duñu passer vitesse supérieure, cran supérieur la ñuy jàll. Dama ne la waxuma la arrêté ay train mu deful ndax avion sax dootul naaw. Lu leer laa leen wax.
Mu nekkoon Moustapha Guèye moo doon wax ci turu à la traité yooye ca diwaanu Thiès. Gannaaw Thiès ñu wutali Kolda ak dawarkatu kon camion yu mag yooye. Ñoom nag nee nañ tàyyi nañu, sonn nañu ci liñ leen di jàppee nag bu ñu nekkee ci yoon rek diggante dëkk yi, moo xam biir réew mi ak dëkk yi nga xamante ne sax kon dend nag Sénégal, ndax saa su ne ñu ngi leen di contrôler, di leen laaj nag ay koppar yu takku. Loole yépp nag ñu koy naqarlu. Ci kaw loolu ñu ngi sàkk ñoom it ci nguur Sénégal ngal la na leen dimbali ci tracasserie yooyu. Abdoulaye Diallo ci diwaanu Kolda.
Chauffeur dawalkat woto yu mag yi ñoo mer bay futu, mere way kaaraange yi leen di tere am jàmm ci yoon yi.
Kenn kuy liggéey ku ne avancement nga ci bëgg, mais ñun li ñuy liggéey mënuñ cee gis avancement.
Li tax mënuñ cee gis avancement mooy frais yu bëri. Boo chargé woon tey maanaam jawbe ba pare, da nga yor sa 300 000, bu dee ab remorque nga yor. Boo jëmee Touba, boo dof dofloo ba àggee ba Kaffrine, da ngay téléphoné ñu dugal la xaalis, sinon doo àgg.
Boo tegan tey jii 100 000 ci sa tableau de bord, sol gasoil pare teg 100 000 sa tableau de bord, bala ngaa yegg dina jeex tàkk ba nga lebal xaalis. Waaw, fooree ngi si yoon wi, douane ngi si, gendarmerie ngi si, police ku ne ngi ci. Li gën a métti nag, da ngay dem ci poste indicateur yi ñooy jóg di conditionné douane mel ni moom indicateur moo ko fa teg.
Ñoo ngi joxoñ baaraamu tuuma point de contrôle yu Gouloumbou ak bu Fatick.
Gouloumbou, dañuy wax le directeur douane bi nga xamante ni moo géré Tamba, di ko teg ci loxol commandant, di ko wax lieutenant Faye bi fa nekk na may jàmm oto yi, na may jàmm oto yi, parce que liñ koy réclamer bari na. Te nag mënuñu nag Tamba googu yëpp, région bi yëpp, benn poste rek am ci problème muy Gouloumbou, c'est pas normal. Kon nag ñu ngi wax ay autorités pour que ñu interpeller ko pour que mu teggi li muy teg ci kaw chauffeur si.
Ñu bokk ci Union des routiers du Sénégal ñoo ngi interpellé njiitu réew mi.
Di lancer appel tamit président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Moom ci jëmmi boppam moo ne xëyub ndaw, te jàpp naa ni ndaw ñi, bu fekkee ni xëyub ndaw ñi la ñu wax, ndaw ñi jug volontaire di daan seen doole ñëw, war nañ leen mën a jàppale.
Ñoo ngi sàkku nguur gi àddu ci mbir mi balaa làmbaay di si ñaaw.
Innocence Ntap Ndiaye moom nag mi ngi rafetlu rek kàddu yi tukkee ci président Macky Sall mi jaajëfal nag kër googee mu jiite, ñu gën ko xam ci Haut Conseil bu dialogue social, ndax gis nañu ne 2015 ak léegi li mu fi liggéey bari na, moo xam rek ci fexe ba diggante ñeel ay liggéeykat ak seeni employeur lu ci bari bari rattax tey ba ñu gis ay jéego am ci. Innocence Ntap Ndiaye ne lii nag dafay wane rek ni kër googee mu jiite daal wax dëgg wute na ak kër yu bare bari, ndax anam bi nga xamante ne nii noonee lay doxee. Ay kàddu mu yëkkati la dénk ko Boubacar Diassi, ñu teewlu ko.
Damay sant Yàlla bi nga xam ne président de la République ci conseil des ministres, parce que ku ko xam mooy bërëb bi boo xam ne foofu la gouvernement bi yëpp di teew, mu rafetlu suñu liggéey, di fàttali ndax le 30 avril la jël suñu rapport, ñu def ci ay recommandations yu am solo. Kon diir bi gàtt na, waaye dafa wone ne daanaka jàng na ko, ndax bi institution bi juddoo ñu bëre nañ ko méngale ak Conseil économique, social, environnemental, mais bokkul. Du Assemblée nationale parce que élection demu fa, du médiature, bokkuñ, parce que au Conseil du dialogue social 30 conseiller la, góor ak jigéen, ñoo xam ne organisation patronale yi ñoo désigner seen représentant, organisation liggéeykat yi désigner seen représentant, gouvernement jël ay secteurs yoo xam ne dafa essentiel mu désigner ay représentants. Kon ñetti pàcc yooyu ñoo ŋànk institution bi. Waaye defe naa ne tey Sénégal yëpp xam nañ institution bi li ko undu.
Nangook mu nekkoon Innocence Ntap Ndiaye jiite au Conseil bu dialogue social. Xale yi nag, booy xool ci jamono ji ñuy wax ak yéen, dafa mel ni yar ga des na. Li ko sabab nag ñu ne bari na, bokk na rek ci léeg-léeg jikko yi nga xamante ni xale yi làmbootuñu ko, muy jikko yu rafet yi, wàllu civisme. Naka noonu ñi ko seetlu nag di ay sëriñu daara, gannaaw rek ab waxtaan boo xamante ni ñu ngi ko doon amal fële ca Ngaay Mexe, muy ab mouvement boo xamante ne ëmb na ay rek kilifa diine. Mouvement boobu ñu duppee dëgg rek, ñu ne nag fi mu ne li ñu war a def rek mooy fexe ba service militaire ñu indiwaat ko, maanaam fexe ba xale yi jaaraat jaar armée. Loolee dina leen gën a tàggat, waaye tamit indiwaat wàlluk internat ngir gën leen a mën a rek yore bu baax a baax. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Dajale woon jàngalekat yi, parents d'élèves yi, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu njàng meeg njàngale mi fii ci gouvernance, génn lépp loo xamante ni jafe-jafe la lu jëm ci wàllu njàng mi fii ci diwaanu Thiès. Jàngalekat yi ak parents d'élèves yi gën a fësal nag yenn ci ay classes yoo xamante ne dañoo fees dell ki élèves, ñàkk jumtukaay ak ay lycée.
Problème principal Thiès commune gi mooy le problème du lycée de Médina Fall, le seul lycée au niveau de Thiès qui a un cycle long. Lu mat 10 at xale yi ci condition yooyu dañuy jàng. Boo fa demee da ngay dugg ci seconde fekk fa plus de 80 élèves u terminal, muy def 90 élèves. Conditions yu difficile, des effectifs pléthoriques. Foo dem ci Sénégal benn la, classe yi fees na.
Amuñu table banc, wut nañu terrain bu ñu construire. Fu ñu lotissé ba la ñu xalaatoon pour l'école yi, eh bien bu ñu demee tuuti gaa ñu sant fay ngoon ngoom am lu ñu ko sàkk.
Inspecteur d'académie bu Thiès di fësal programme yi nga xamante ne nan lañu ko.
Jafe-jafe bu nekk rek bu ñu tudd rek tegal nañ ko maanaam saafara boo xam ne buñ ko doxee rek am naa yaakaar nañ ci nañ am ndam. Bu mel ni ADEM Dakar, lycée Medina Fall dinañ ko tabax, lycée Thielmaxa dinañ ko tabax clé en main. Am na aussi collège yoo xam ne présentement sax tàmbali nañ liggéey bi. Collège R100 bi nekk fii ci commune bu Thiès. Manque personnel bi tuuti, te loolu ci recrutement 5000 enseignants yi wax naa ne ministère na am lu pàcc boo xam ne danañu ko jox ba tax ñu dootuñu am jafe-jafe ci wàllu boobu.
Ndéem nag ay jafe-jafe, waaye nag ñu gis ne inspection d'académie bu Thiès amoon na ay résultats yu baax ci wàllu examen yi.
Kër Alassane Diallo la ñuy wutali. Kër Alassane Diallo nag soriwul lool frontière bu Gambie. Léegi tey nag ñu amal fa benn poste de sécurité boo xamante ne dina gën a taxaw ci wàllug kaaraange gi, ndax anam ba mu nekkee xam ngeen ni ci diggante frontières yi mu ngi Sénégal, dëkk yi nga xamante ne daanaka soriwuñu ak frontières yi, léeg-léeg dafay bari ñàkk kaaraange. Foofe nag mu doon loo xamante ne léegi tey mu sotti, ndax tegu xeer bu njëkk bi sax amal nañu ko ci àllarba ji weesu. Programme bi di Puma nag moo tax nag loolee yomb. Dañu fay fekk ji Aminata Goudiaby bi mu àndoon sekk Abdou Karim Bey.
Bi Kër Alassane Diallo nag nekk na village boo xam ni way tukki yi fay jaar di dem Gambie wala ñuy dugg ci Sénégal bëri nañu loolu. Nemmeeku bi ñu fa defoon nag moo di ñàkk kaaraange gi xaw na am doole foofee ci commune boobee nga xam ni ci Kër Samba Gueye la bokk. Moo tax nag programme d'urgence de modernisation des axes et territoires frontaliers ne dañ fay tabax ab poste frontalier mixte. Ñu wax ni nag xaalis bi nga xam ni moom la ñu war a def ngir tabax bërëb bu ni mel toll na ci 70 millions.
Coordination nationale, avec l'onction du ministre chargé du développement communautaire, en a fait une priorité en l'inscrivant dans le PTBA de 2021 et ce qui a permis aujourd'hui de démarrer en tout cas la réalisation de ce poste. Ce poste mixte qui sera composé de bureaux au rez-de-chaussée et de logements à l'étage va abriter les services de la police des frontières et ceux des douanes.
Loolu nag nekk doléance bu yàgg ci ñi nga xam ni ñoom ñooy askan wi yeewoo ci village boobee nga xam ni dafa nekk ca frontière gambienne ba.
Maa ngi teew ci turu général Joseph Mamadou Diop, mooy président commission nationale de gestion des frontières bu ñu koy woowee ci CNGF. Chaque fois bu ñu doon ñëw fi, muy maire bi, muy chef de village bi, dañ doon jox ay doléances di ne dañoo bëgg un poste de sécurité pour police. Donc bu ñu ñëwee tey ba di def pose première pierre poste de contrôle bi, donc ça veut dire que peut-être dans un certain sens on a atteint nos objectifs.
Te nee ñu nag ci xayma ci réew mi yépp, ci gox yi nga xam ni ñoom ñoo féete ci frontières yi, daañu fa tabax ay jumtuwaay yu am solo.
Dans le cadre du programme de réalisation des 189 infrastructures de sécurité, la coordination nationale a déjà démarré les travaux de construction du poste frontalier de Demet. D'autres ont été réalisés dans les régions frontalières.
Ci bi ñuy lancé liggéeyu poste frontalier mixte bi ci Kër Alassane Diallo, am na ay kilifa yu jóge woon ba Gambie ñëw fekkee pose première pierre bi.
Aminata Goudiaby, ñu lay jaajëfal. Niñ koy waxee woon nag ci ponkum xibaar yi, muy korité gi nga xamante ni ñi ngi koy waajal. Li ci des nag daanaka xam ngeen ni fan yu néew a néew la. Doxantu nañu nag ba ci jaba yi, seeti tailleur yi, ñoom naka la ñuy doxalee ci jamono ji ñuy waajal korité. Wax nañu tamit ci nekk en mode, bokk na rek en vogue, bokk na ci costume africain yi. 2020 nag metti ci tailleur yi, 2021 ñu am yaakaar ndax commande yi bari na, waaye jaba ba la ñu koy dooree, muy njëndum tissu yi ba ca tailleur ba ak la cay xew yépp. Habib Faye.
La des ca bésub korité bëreetut, ñu bari di daw di riir ngir xool ana nañuy yànje. Waral na itam ñu dem wuti ay yére ya ñuy sol.
Ndax daaw moom metti woon na lool, ndax temps bi amuñu ko woon. Waaw, ñoo ngi siy sant Yàlla nag, wax dëgg Yàlla ñoo ngi siy sant Yàlla bu baax. Xaw nañ see yëg suñ bopp tuuti. C'est vrai, ren moom moo nekk au top moom jamono ji, ak tissu fil à fil yu góor yi, anglais bi moom bëgg nañ ko trop moom.
Fa boutique bi janook benn mercerie moo fa ne. Fii moom ay garniture yoo xamante nit moom la ñuy waxtaanee moo fi ne.
Ñun ñu liggéey mercerie moom, maanaam ñun ak tailleur yi ñoo yem li ñuy liggéey, parce que ñun ngay ñëw indi sa tissu woon ñu wala ne la couleur bii moo koy génne, couleur bii moo ci def, wala tendance bi lii la. Ndax jigéen ñi duñ des fois duñ xam lan moo xew, dañuy ñëw laaj la instant yi lan moo xew, yow yaa di génneel garniture ne la bii moo ciy dem, bii ngay def taille basse wala grand mbubb.
Am sa tissu dong doyut, faaw nga am tailleur goo xamante nit moo mën a ñaw.
Fête bi waa ñu ngi koy préparé,
Mais xam nga ni tailleur mu nuy préparé fête moom dafay metti quoi. Ñëpp a ngi ci préparation yi, mais yaa ngi ci kaw machine yi, ci waar bi. Xam nga, fête bi lu ci bari daal daf lee ci rëcc quoi.
Sénégalais dañoo bëgg solo ak simmiku, mënuñoo ñàkk solo, mënuñoo ñàkk simmiku. Nit ñi ñi ngi ñëw, macha Allah. Buñ amul luñ mënta ñàkk, mais yére duñ ko ñàkk. Nañ sol lu rafet te dinañ force nit ñi ne nañ dem ci Baye Modou Création mu créel ñu. Ñu ngi ci liggéey bi, clients yi ñi ngi ñëw, ñi ngi ni ñaw yi, ñi ngi ñaw.
Waaw, xaw na metti parce que li tax mu metti mooy dafa am ay clients yoo xam ne suñuy wóllëre leen te dañuy bàyyi ba dernière minute ñu door a ñëw, ci ñu ci bëri doo leen mën a gàntu. Man sama spécialisé coupe costume la, c'est-à-dire quand on dit coupe costume mooy costume africain, costume moderne, maanaam yi ñu tàmm gis, costume tra yi nga xam ne moom lañ tàmm gis depuis des années ak ni ñu ko moderniser léegi di ci def ay création. Waaw, dafa nekk en vogue fu mu toll nii Sénégal yëpp ak Afrique, même dans le monde moom la ñu sol.
Waral na ñoom ñaari tailleur yi ñu ne dañoo boole ñaari tradition bi ak moderne bi.
Waaw, bon, askan wi ñoom ñu ngi indi ay commande pratiquement. Kon ñun, man sama atelier bokk damay jël ay commande ba nga xamante ni fu mu toll nii bëgg mu ni ñëwee yore mbuus sax damay bëgg a làqatu. Waa, am na ñu may jàppale, ñu sawar, ñu ay surtout ndaw ñi, ay xale yu sawar vraiment, yu góorgóorlu, yu bëgg liggéey. 10 jours yu mujj dañuy liggéey ba heure xëdd, bu ñu xëddee julli fajar, tëdd nelaw ba 10 heures 11 heures ñu reprendre at.
Xam naa ne plus tard buñ nee julli gi des na 2 jours, day fekk ñun ñu livrer ñëpp, toog nekk ci suñuy bagages yi bopp ak suñuy njaboot, ñu leen war a gérer affaire yooyu, ci yooyu la ñuy nekk.
Ñoom ñëpp dañu bëgg ci jamono ji gannaaw ba nga xamante ne dund nañ at goo xamante ne metti na lool ak mbas mi Covid 19 bi sonalool leen atum 2021. Ñoom ñu ne nokkiwaat nañ ci bu baax ndax tamit seeni gafa ma ngay gën di dun.
Abi Faye ñu koy jaajëfal. Tey nag page culture bi ñu ngi ko jagleel rek plasticien sénégalais bi ñu gën ko xam ci Mbaye Babacar Diouf. Ab kurus la boo xamante ne moo ko def.